Ci bépp xew.
Maa ko ñam ñamale.
Nga ni manit ma ñam ñamale.
Eh, yaay ñam ñamale.
Ñeet ñam ñamale.
Dangay naan ba mu neex la mu belli sa yaram.
Ay, dangay naan lekkaala say fruits.
Waaw, bu tàngee neex.
Bu seddee neex.
La fraîche mangue.
Nga ni.
La fraîche orange. La fraîche ananas.
Am na cocktail.
Jëlal.
Am na pêche.
Naanal.
Am na goyaab waay. Cey si la fraîche.
Dama koy selfie. Dangay naan ba mu neex la mu belli sa yaram. La fraîche.
Jus la fraîche. Canette bii garanti na.
La Fraîche am na macaroni, vermicelle, ketchup, mayonnaise, petit pois ak spaghetti.
Cey la fraîche.
Alhamdulilahi rabbil alamina. Paa Diop, sa kër laa doon dem, wër naa la wër wër ba sonn, fekk fa sa jabar mu di ma kokkali. Paa Diop, nooy mayee nit ki te waxoo ko datu mariage bi, ñëwoo këram, yónnee woo fa, woowoo ma téléphone, defoo ma dara, te dëkk bi yëpp yëgal naa leen ko. Nga toog nii rek di ma seetaan tam, ditt ma mbaa nga firi ma.
Kan moo lay maye man?
Yow Paa Diop, yóbbaale woo ma fii si sa oto, sa xarit bu ñuul bu xees boobu nga ne danga ma koy may, boobu ba tey gisuma la. Ah, nga ne ma lan?
Ay waay soxna si, baal ma waay, fal xoo akub réeroo. Soxna si, waxuma la de. Déedéet, man sama benn jigéen laay wax, aji caam doomam umu, kooku laay wax.
Paa Diop, sañoo ma toroxalee nii ak dëkk bi yëpp ni ma leen ko yëgalee.
Déet soxna si, yow it nag da ngaa teel a yëgle. Man waxuma la, yow rek xam nga tuddoo umu ci dëkk bi yow it. Toi aussi.
Kon il faut nga maye ma loolu moom, munoo maa def nii. Si, il faut nga maye ma.
Ah, loolu de doy na waar. D'accord, yàlla baax na. Te yow da ngaa bëgg jëkkër rek.
Waaw, damaa bëgg jëkkër.
Dinaa la may jëkkër, demal nga toog nga déglu ma, dégg nga.
Man sa xarit boobu laa visé de.
Kan, jara?
Waaw.
Déet, jara moom doo ko jam moom. Jara moom doo ko mën a jam. Léegi xam nga nooy def? Danga may dugalal sa numéro téléphone fii. Su ko defee man dinaa la utal jëkkër woo la. Bi ba mooy sa numéro bi ñu lay jote.
Waaw.
Dama nga toog, dinaa la woo.
Kon il faut mu gaaw de.
Non, yàlla baax na.
Ah.
Déglu ma rek incha allah, dégg nga.
Waaw, baax na.
Allez.
Sañ na maa toroxalee nii. Waaw, ma toog rek déglu ko, yàlla baax na.
Boo gisee ma woo leen ci biir néeg bii, damaa bëggoon a waxtaan ak yéen. Dama leen a bëgg a xam ne loo faxas mu wadd da caa taqutoon. Basir mii, César mii, yéen a bokk benn baay, yéen a dogoo genn geño. Ki nga bokkal nag genn geño, boo amee gàcc ci pénc moo koy faj. Ki nga xam ne nii moom nga bokkal meen, boo amee problème ci biir néeg moo koy faj. Nee naa leen ngeen juboo ba tàyyi ngeen të. Daaw ba ren ngeen di xiiroo ko ŋaayoo. Tey nag laay mujj a wax ak yéen, tëggum dënd ak sémmiñ la neex benn naqari benn. Histoire bi laa bëgg ngeen bàyyi ko. Te li ma bëgg sax mooy damaa bëgg César bu ngoonee ngeen invité seeni xarit.
C'est que da ngay def sa lu baax ba pare da nga koy yàq.
Bàyyi na waxal.
Yow day ni nga mel, yaay jaani sàkket. Moo tax may defanteeg yow toujours, ndax da réglé woo. Ma bëgg nga invité sa xarit, mu invité ay xaritam comme ni ma leen ko daan defal chaque année. Tey jii ñu ñëw ndogoo fi. Yow nag moom xam naa ne loolu di nga ci kontaan ndax ambianceur nga. Ambiance rek ngay wër.
Non, bàyyi ma de, man awma problème yooyu noonu. Yow loolu def rek maa ngi si ginnaaw, amul problème.
Man xam naa ne amoo problème. Kii kokkolikat la.
Ouais, oui ma. Yaa ngi doog a teg projet quoi. Xam nga li moo gën di dugg see ay xuloo histoire quoi. Weeru koor lañ nekk, weeru jàmm wala.
Allo Ousmane.
Basir a ngi nii, César a ngi nii, Badiane Matee ngi nii.
Allo Frangin. Waaw, mais namm naa la. Waaw, am fine, naka foofu? Yeah, nickel, yaa ngi géré. Yeah, mais boo changé ko ba léegi. Eh close, wuy ma, du waxu fii, après naa la message sama téléphone ñu waxtaan. Naa la.
Waaw. Boy. Allo. Man la Kilo. Boy.
Basir la.
Boy, yow da nga fàtte ne man ak yow ñoo bokk benn geño, bokk benn neen.
Sa bàjjen a ngi nii.
Ay waay, sama doom jaa ngi nii. How are you, my baby? You feel your right? You very happy? Wolof nag laa lay wax, anglais yi moom taxu koo kii noonu forox. Lenn nag laa la bëgg a xamal. Dama laa bëgg a xamal. Tukki aayut, ñàkk yóbbu sëri ca rekk aay. Day naaj rek waaye dañu yekk. Ma bëgg laa xamal ne la nga bàyyi sa xel, xool li nga bàyyi gannaaw. Bul def lenn loo xam ne nii safaan la. Amérique nag nga nekk fa lamp yee tàkki bëccëg. Loolu rek laa amoon ci li ma lay wax. Xaaral ma jox la sa yaay.
Yow xanaa yow paa bi, yow conseil yi ma la jox, yow defoo lool bi nga demee.
Naka maa def loolu? Conseil yi lépp laa def. Yow la ma waxoon dinaa ko wax, mën naa fóot caleçon ba mu set, mën naa taaj ndogu, loolu laa ko wax. Paa bi ne ma demal.
Doole jànk na, da nga ko waroon wax yow da ngay fóot caleçon di taaj ndogu yu ne muut caleçon, yow affronté ko nga wax ko caleçon.
Caleçon?
Waaw, caleçon tubéy la di kon tubéy yëpp. Loolu
yow paa bi mën na ko kiloor, kon bu ma ko waxoon caleçon baa duma dóor.
Dóor. Waaw baax na, paa bi naa dugg këram affronté ko, wan na ko ne moom tàng xol bi muy jaay man maa koy jënd.
Yow paa bi kilifa la de.
Noonu nag la ñuy def bu ñu nekkee seen kër yi di tàng tàngalu musul tàng.
Jëy laa am nga fit de.
Ay paa bi maa koy affronté.
Baax na.
Maya defal li ma la wax.
Paa bi de jabaram ñëw na. Xam nga keroog mu fay dem jabaram ñëw woon.
Waaw.
Mais bii jabaram ñëw te jabaram moo la gën a pànk, gën la pare.
Yow laa doon xaar. Waaw waaw. Bar si ko wàcc ci gën a gaaw.
Xoolal, yaa tëgg premier pas bi. Ma tëgg deuxième bi.
Yow gisoo ni mu wàccee ak ni mu tàngee ak ni mu jëlee téléphone bi.
Xam nga lu ma def? Ousmane laa woo. Ni ko wooteel. Badiane Matee ngi wax ak César ci néeg bi ak Basir. Su ma duggee rek bu laajte Basir. Laa jël directement César.
Waxi ko ci barba jaa ngi noonu, mag mën naa ba cim réew.
Laay mais gisoo ni ñu def.
Dégg la def ni soow mu way.
Ah, mag ma jar
ma ne la impec.
Tante, man damaa sonn. Saa bu ma demee ci kër mère Fandiaye ñu ne ma mère Fandiaye son. Man xanaa dambaadu dañ maa dëddaleeg mère Fandiaye, man umu naa de. Te leer na ma bàjjan Mati la, bàjjan Mati rek mooy def loolu.
Yow tee ngaa bañ a bàkkaar. Yow lan la nit di gis ci yow ba di la dëddale, waxuma laa di la dëddale ay mère Fandiaye.
Ah.
Yow doo may sa bopp jàmm.
Ah tante, yaay sama yaay fii Ndakaaru, te xanaa xamoo looloo gën a yokk tax ma ñëw ci kër gi. Te fii nii tante tamit nag fii nii neexul bañ de, dafa rafet de, doo leen ma héberger fii.
Bul eggale.
Ah.
Yow damaa mën a dëkk ak yow. Yow ku ñu héberger nan ngay héberger waatee? Xam nga lan laa bëgg nga xam ko. Yow sonal nga ma yàgg sa ndey. Fu ma dem rek bëgg a xappi enjoy sama life rek ngeen ñëw taxaw fa ne du am du mu xoolal may leen ma sama jàmm nag. Héberger wu ma la tey, héberger wu ma la ëllëg. Yow damaa mën a dëkk yow sa saw mu bari xembali gi nga nekk guddeeg bëccëg.
Waaye yow doo réagir yow.
Ma bàyyi ma jox ko néegu gan yi.
Ah waaw kay waay.
Bul yeggale. Kii maa dëkkatul ak moom.
Ah.
Yow dëkkatuma ak yow laa la wax. Te xam nga lu ma bëgg nga def ko. Jógal. Mënumaa ndogu ba pare sama xol bi sedd lool ci lim ma defal. Nga ñëw bëgg maa wax loo ba ma feebar. Jógal.
Yow yaa ma dàq wala sama tante moo ma dàq? Ah loolu nga may toog.
Ay jógal. Bu ko fi yëlëb de. Bu ko fi yëlëb de.
Tante boo mënee. Néeg yi nekk ci kër gi yëpp nga dem fanaan fa, nga tëdd foofu yëpp tante. Tante yow yaa soxor.
Bu yeboo de.
Yàgg sa zone bu saf. Ngay mel ni ko pays.
Bu yeboo de.
Waaye tante wéppili waay. Tante yow naka jekk ma xam nga ku soxor nga ah.
Jërëjëf.
Waaye tante yow yaa soxor. Li moo tax c'est ça jël sa jikko.
Bu yeboo
bon bokk bon ànd ak bon di dem ak bon.
Fi xeloo bu ko fi yëlëb rek.
Waaye yéen a bon.
Bu ko fi yëlëb de.
Waaye dinaa ko yëlëb ba mu saf.
Képp
Ay wala la ngeen may xulee nii.
Ba bu leen ko xool, jàpp leen parce que bu leen ko xoolee day am lu mu wax quoi.
Kii moom Comme fu ndox si noppi amul compas.
Eh, kii maa fi indi da yamal nekkal nit xool lii dina leen rey, da ngeen di rey rey.
Jàmm daal dellu si waat.
Eh gars, da ngay xuloo woon de. Kumba amul ndey, kumba am ndey, yéen ñaar comme ay xaj ak mbuus.
Jàmm dellu si na Casamance, bu leen forcé nag ah oto yooyu la rek.
Orange bi nga laal de, neex na de, saf na saf. Neex na. Seen association bi lii kenn xamul association la wala tuur.
Kii la mooy magi dem.
Waaw.
Comme moom bato dem bato costé, kii demagu sax muy wax waxi.
Maa damaa waaru sax, mais maa ñi woyuñu.
Wallaay du nu wuyu.
Ñii de xoolal. Xam nga bu ma leen invité fii ndogu, César du ñëw.
Du ñëw.
Dama leen invité kër Mita wala kër Fatima. Non, ñaay ñi dinañ xam ne woyu ba ndey bàyyi ñi woyuñu.
Boobaa nga def ma invité d'honneur, ndax César man moom boo ko invité man ba ma ñëw jàkkaarloog moom, loolu moom dina ma joie. Waaye nag ñii xamuñu seen bopp de. Jonga ma ju mel ni yow, macha Allah, tabarkàlla, sama cat ak sama catu moroom, nga xam ne seeni baay ak seeni nijaay sax buñ la gisee topp ci yow doo seetu.
Allo, ah Oumy, ah mais ah Oumy, yow tamit beneen yoon bu la lay jël, bu la woowee da ngay gaawantu. Xam nga ni xale yi buñ bëggee doon mën leen mën a téye.
Yoon bi moo xaw a xat.
Ok, d'accord. Léegi du jëkkër rek nga bëgg, topp ma te nga déglu ma, d'accord? Ak ci kanjam.
Salaamaaleykum.
Voilà. Voilà les jeunes. Yéen a ngi si jàmm.
Waaw, ñu ngi si jàmm baax.
Kii, j'espère que xamee ngeen ko, Oumy Diagne.
Waaw, kii xam nañ ko.
Oumy, xale yi ñoo nekk nii, sama doom yi. Voilà, comme damaa jéem ci yéen lu nekk. Côté bu nekk jaar naa fa rek pour ngeen baax, nekk ay nit, mën a jariñ seen bopp, jariñ seen réew. Yéen bëggoo leen ci loolu dara, ñàkk ngeen jom, mën ngeen a taxawaalu. Te de 4 heures du matin yeewu 4 heures, yeewu 17 heures, c'est pas normal. Xam naa ne nag fi ma jaar ak Jara fa laay mujj jaar ak yéen, parce que moom ba ma fa jaaree ak moom ba léegi mi ngi toog kaasa yor jabaram responsable. Te ab taal moom bu tëwee tàkk da nga koy taale wet ku ne. Moo tax ma bëgg leen may jabar. Comme dama leen bëgg a may jabar nag, te kii day ut jëkkër. Moo tax léegi dama leen koy bàyyi, moom day def choix.
Choix fan?
Te xam naa ni kenn ku ko takk ci yéen ndeyam liggéey na. Dinaa la embaucher ci sama entreprise, dinaa la utal appartement boo dëkk, dinaa la jox oto, te dinaa la jox 5 millions pour départ.
Kon baa ma topp ko.
Allo.
Léegi Oumy.
Dama xam naa damay ñëw dem parce que dama xaw.
Nga raccroché sa téléphone bi ba ma pare. Oumy, tànnal.
Bu fekkee da nga soxla ko am jaal rek.
Tais-toi.
Ok, d'accord, ok.
Waaw, c'est du choix, c'est chance la. Eh ah, Amadou, Amadou, César gestu ma. Tëggkat baa ngi nii. Waaw, day tëgg. Law ba baa ngi nii. Xaw ko muy guuxi lex sa lexe dalaa diisal. Ay, kii moom noppi amul tempa, mi ngi noonu, kii mooy Njaay Lawbe.
Xam na.
Ah, kii moom xale la.
Lu dégg tànn ma entreprise, gis nga booy tam si lu ma.
C'est dommage, gisuma sama choix.
Xam nga bëri waale ma ay.
C'est pas possible. Mais naka la mën a nekk choix amul fii? Mais ñii c'est des jeunes, ay xale yu góor lañ, wala seen âge moo la xaw a déranger par rapport ak yow. Ku sa choix, Oumy?
Ku njool ko xees ke.
Kan Jara? Waaye Oumy, baal Jara. Oumy, nee naa la Jara am na jabar, visé nga ko, jamoo ko, baal Jara Oumy, yow it te wax ma sa choix.
Sama choix.
Eh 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 Oumy, eh. Waxal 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 sa choix. Eh.
Ki ma mayoon junni bi.
Ah Oumy, teel a wax.
Sama junni bi taxaw ko bu lay.
Ki la mayoon junni bi moom mooy kan?
Pour ñoom life bi noonu la, duñ ci mës a noo topp seen.